Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi bàyyi xel Infos Rewmi, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñëw nañ fii ci Parcelles Assainies unité 7, ci arrêt Demba Dia, ci kër Cheikh Ibrahima Thiam. Cheikh Ibrahima, ginnaaw bi la nuyoo rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak sunu mbokku internet yi seetaan Infos Rewmi.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem àdduna bi yëpp, di kontaan bu baax, di leen jaajëfal ci seen déplacement yi nga xam ne déplacé wu ngeen ko ñëw fii seet suñu.
Ñu ngi nuyu tamit mboolem koo xam ne mu ngi ñuy seetaan fii ci Infos Rewmi, leen ñaanal Yàlla, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim, xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi rek directement. Tey bëggoon nañoo waxtaan ci wàllum sunguf ak reen ak lu jëm ci wàllum jat.
Waaw, jërëjëf sang bi. Alhamdulilah, loolu balaa ñu ci waxtaan, am na loo xam ne dañ ko bëgg a may
suñ mbokk sawen sawen yi ak suñ mbokk saaren saaren yi, ndax dana leen arrangé lool, dana arrangé tamit mboolem kuy borom kër, muy wàllum dund. Waaw, wàllum dépense.
Danañ joxe siru boo xam ne siru dépense la, te gàtt na, yomb na, te ku ne war na ko mën. Ku bëgg di am dépense chaque jour, sooy génn sa kër di liggéey, na nga jàng li ilaaf, na nga jàng xul wallaahu ahad ñetti yoon. Dégg nga? Sooy dugg sa kër, nga jàng xul wallaahu ahad ñetti yoon. Dépense dana la yomb torop.
Maanaam heure booy génn sa kër suba gi di xëy, nga def xul walaahu ñetti yoon. Booy duggaat nga def xul walaahu ñetti yoon, dépense dina la yomb.
Waaw, boo jëndee it sa saako ceeb di ko daj, soo ko dajjee ba pare, na nga si jàng li ilaafi xorosin 79.
79 nga koy jàng fois.
Da ngay teppi, waaw, da ngay teppi saako ceeb bi, nga tibb si, nga jàng ci li ilaafi xorosin 79.
Yaa ngi dégg? Ndax man damay faral di wax ne
su may def émission, foog may may askan wi loo xam ne dañ koy jëriñoo. Xam nga nit dina ñëw ci yow am jafe-jafe. Xam nga nit bu jógee ci yow di ñaan si Yàlla rek, jafe-jafe moo ko yëkkati. Am na loo xam ne bu ñëwee aajuwul sax nga koy nga naan ko ay lii nga may jox, lii nga may jox. Yow
jox ko secret bi rek mu dem. Man loolu dama koy faral di def. Soo gisee na ma taxaw fii, ma def lii, may ko askan wi yëpp, may ko mboolem ku ñuy seetaan, may ko mboolem ku ñuy déglu, ngir bëgg rek jaamu Yàlla yi, liñ yéene yi ñu am ci ñoom, Yàlla faj ko. Ñun noonu la ñu doxee. Dégg nga? Ceeb bi boo ko dajjee, da nga ciy jàng li ilaafi xurusin 79 fois. Moom nga ciy jàng, nga tafli ko ci saako bi, nga ëf ko ci saako bi rek, nga ëf ko ci loxo bi, nga tibb noonu si nga koy ëf rek, nga delloo ko ci saako bi. Saako boobu balaa jeex, beneen saako fekk ko fa. Waaw, xam nga loolu baax na ci ñëpp. Ah.
Loolu suñ mbokki njaay yi nga xam ne dañoo bëgg ceeb moom, loolu dana leen yitteel. Même koo xam ne si sax mënoo, comme mënoo koo jàng li laaj xore si bi, soo wutee ku la ko jàngal moom ba tey dana baax.
Waaw, boo utee keneen koo xam ne dina la ko jàngal tamit dina baax. Waaw, xam nga soxna yi ñu bëri mokkal nañ alxuraan, ñu bëri xam nañ alxuraan.
Boo woowee sa, bu dee yow kilifa gi mënoo ko, wool sa soxna mu jàngal la ko. Bu dee yow ko góor ki yaa ko dajji moom, soxna si dajjiwu ko, yow it kii ko. Bu fekkee am na xale bu góor bu nekk ci kër gi tamit, mu ngeen ko mu jàngal leen ko, incha Allah Yàlla na yombal lépp, incha Allah.
Cheikh Ibrahima, tey xam naa ne comme li ma la wax sànq, mooy wàllum sunguf ak reen ak jat, bëggoon nañ cee waxtaan.
Waaw, xam nga jat
ñu bëri ñu ngi koy def. Jat am na ñu koy contre, mais jat nekkul loo xam ne dañ ko war a contre, ndax loolu Yàlla moo ko moo may ay doomi aadama yoo xam ne dañoo dégg waxu picc yi. Jat waxu picc la. Waaw, jat yi ngay gis ni nit ñi di ko def, pël yi di ko def, ñeneen ak ñeneen di ko def, suñ mbokk pël yi di ko def. Xam nga ñun ay tukulóor lañ. Jat li tax ñun suñ cosaan tukulóor la, suñ cosaan ñun tukulóor la. Suñu maam yi dañ ko daan def, ndax man li ma yor nii dama ko donn, dama ko donn ci samay maam. Dégg nga, am na loo xam ne nit dana ko donn, mais am na loo xam ne nit dafay dem jéggaani ko, mooy da ngay dem jàngi ko. Mbirum faj, ku ne la da koy donn, lu dul faj rab day wax leneen. Bu amaana ay mbirum faj hémorroïde yi moom, yooyu nag moom dañ koy jàngi, mais rab mën nga ko donn, fajum rab nit mën na ko donn. Dégg nga, alhamdulilah, li ma lay leeralal ci mbirum jat, jat waxu picc la.
Picc yi ñoom ñooy jat. Dégg nga? Baaxaañ yi ngay gis nii, nenam dana daanu ci suuf, mu kepp ko ak ay tànkam, jat ko ba nen yi taxaloo. Waaw, mocc mooy mocc, moom la ñuy wax mocc. Dégg nga? Mocc yi ngay gis nii, loolu la. Nit dana damm, ñu téye tànkam, mocc ko ba yax yi benn bu nekk jugee fi mu jugee woon, ñëw dellusiwaat ci tànk bi.
Da ngay mocc, da ngay mocc damm-damm.
Ñun dañuy mocc.
Damm-damm.
Waaw, dañuy mocc damm-damm. Loolu yëpp Yàlla may nañu ko. Dañuy mocc damm-damm, dañuy mocc bopp buy métti, métti bu tar. Dañ koy mocc.
Ci bopp buy métti.
Dañ koy mocc. Yooyu yëpp dañ koy mocc. Yooyu yëpp Yàlla may nañu ci tawféex. Dégg nga? Dafa am nag mbindeef yoo xam ne Yàlla may na leen ñuy dégg waxu picc yi. Dafa am mbindeef Yàlla may lool. Nañ nangu rek. May Yàlla, il faut ñu nangu ko. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla ci képp kuy jëflante ak ñun. Dégg nga? Amaa nag bu fekkee mbirum sunguf la, sunguf it lépp loo xamante ni xam nga sunguf léeg-léeg day dooleel Alxuraan, dafa gaaw ci lijaaba. Sunguf dafa gaaw ci lijaaba moom it. Ndax dañoo toll si jamono joo xam ne nit ñi dañoo soxla lu gaaw. Xam nga nit mën na ñoo ñaan loola Yàlla nga koy xaarloo muy diire. Am na ñoo xam ne nag dañuy soxla suñ ñëwee wax la seen soxla rek nga fajal leen ko si saasi. Dañoo toll ci jamono yooyu nit ñi dañoo rapide. Ndax bu njëkk xam nga daan nga toog fii bëgg a woo nekk bitim réew, bëgg a woo sa mbokk ci téléphone. Mais balaa nga ko jot da nga rang ci télécentre yi ba sonn. Mais léegi da ngay toog sa biir néeg woo nit jot ko. Noonu la lépp nag di doxee, noonu la lépp di évoluer, lépp noonu la àdduna di doxee. Dégg nga? Looloo waral tey nga mën a ma mën a ñëw fii toog, yaa ngi dégg, mën a wax ak ñu nekk bitim réew. Loolu yëpp doxinu àdduna la. Kon noonu la lépp war di doxee. Moo tax nit ñi seen mbir mënuñu paasante. Moo tax il faut Yàlla may la xam-xamu jat, yaa ngi dégg, Yàlla may la xam-xamu sunguf, Yàlla may la xam-xamu reen. Reen day dox.
Moom reen.
Waaw, moom reen. Bu fekkee ne tey da nga ñëw na ma sëriñ bi, dama ubbi magasin wala dama yor société, bëgg société bi dox. Yaa ngi dégg? Société bi soo bëggee mu dox, am na ci yoon woo xam ne ci reen lañ lay jaarale. Société bi dafay màgg te dafay jur ay yeneen, yeneen, yeneen.
Ci reen rek.
Waaw, ci reen.
Reen rek daal mën nga cee fal nit. Moom wàllum reen.
Mën nga cee fal nit, mën nga cee folli nit.
Mën nga ci reen kese.
Waaw, mais ñun Yàlla daf ñu dimbale, soo ñëwee dañuy wax waxu def nit lu bon, ñun duñ ko def, ñun duñ def nit lu bon. Ñun suñu mbir lépp mooy dimbale jaam Yàlla yi rek ñu dem.
Cheikh Ibrahima, reen noo ciy fale nit ak noo ciy follee nit?
Dafa am nag loo xam ne mën nañ ko leeral tuuti, mais am na si loo xamante ni mbur la, dañ koy nëbb. Dégg nga? Bu fekkee ne da nga xam reen boo xam ne reenu sàngam la, boo xamante ni maanaam tey da nga ngaa ñëw, dañ ne ndawal 100 penc mën na wax ak magam 100 at. Dégg nga? Bu fekkee ne da nga ñëw yow reen bi, bu fekkee da nga problème mu mbirum reen si la ñuy waxtaan. Xam nga reen boo ci buggee fal nit, dafa am reen yoo xam ne ñoo koy def. Dafa am reen yoo xam ne ñoo koy def. Lu demee ni ay ndimbali. Xam nga ndimbali tudd ndimbali, dimbali ma la tudd.
Dimbali ma.
Waaw, dimbali ma. Dafa am yoon woo xam ne soo demee di ko uutee ndimbali, da ngay yàqu ba faw faw nga. Moo tax reen da nga ko war a xam. Dafa am yoon boo xam ne nag soo demee di ko jëndee ndimbali, dafa am nooy mel dem jëndi ko. Da ngay mel nit ngay doon dem jëndi reen bi. Reen bi nag soo ko jëndee, yaa ngi dégg, dafa am noo koy jëndee. Du ne la nag ndimbali moo koy def rek nga ne xaaral ma dem ci ndimbali bi dagg ko def nii def nii. Mën ngaa dem laal ko. Yow sa jëm bopp, yow mi dem jëndi ndimbali bi, yow mi dem wuti reen boobu, reen boobu mën na la lor. Yow mi ko dem uti rek mën na la lor. Yaa ngi dégg? Booy seetee utkatu reen yi ñu bëri di am problème, loolu moo leen koy indee. Yow nag yaay dem uti ko, am noo ko liggéeyee. Kilifa gi ñëw wax la problème am, yaa ngi dégg, nga yëkkati ko si mbaaxu Yàlla, yaa ngi dégg, defar ko comme ni nga ko war a defaree, yaa ngi dégg, jox ko ko. Su moom bu koy laal rek da ngay gis buntam tël lay def, fatxu bu gaaw lay am. Ndax ndimbali tudd ndimbali, dimbali ma la tudd.
Dimbali ma.
Waaw, ndimbali.
Cheikh Ibrahima, ndax dañoo seetlu ci jamono léegi, ndax gisoo ni sirrub reen dafa dem? Ndax bu njëkk reen bu ne dafa am loo ko war a jëndi, dem gas ko ci àll bi, jënd ko, indi ko. Waaye léegi boo xoolee fi ñuy jaay reen yi dafa bari. Da ngay gis rek ku dem jënd takkub reenam indi, Ndax kooku lam ci bëgg a def dëgg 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 dana antu?
Waaw, lu ci bëri nag du antu. Ndax li tax du antu mooy kiy dem di uti reen bi, kooku dafay dem rek day jaay, commerce la koy def, mbirum commerce la koy def. Moom day dem rek dagg reen bi. Yaa ngi dégg? Ñëw. Am na si ñoo xam ne dañuy dem rek dagg reen bi ñëw. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne nag Yàlla dafa def si ñoom loo xam ne ñoom dañoo xam reen. Yaa ngi dégg? Ki nga xamante ne nag dafay jënd reen bi pour di ci commerce, kooku mënut xam dëgg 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 dëgg, maanaa su yàkkamtee mën na dem na dagg reen bi indi ko ñëw di jaay. Tax reen dafa am diir. Xam nga, gis nga reen nu muy yàggee ci ka koy jaay, ah, cafka reen bi dafay dem, day dee. Bu yàggee dafay faatu, reen bi day dee. Reen da ngay dem wuti ko ci àll bi ci tàng-tàng. Yaa ngi dégg? Fi muy tàngee noonu, foofu ngay ñëwee branché si nit ki mu dem yoonam.
Mu dem. Yow yaay gasal sa bopp reen?
Waaw, mën nga dem gasal ko sa bopp.
Yow laa ndax yaay
Man reen, man maa koy dem gasali sama bopp.
Ci àll bi.
Ci àll bi.
Macha Allah.
Man moom wax dëgg Yàlla, reen yi may jëflante yëpp di ci dimbali mbindeef yi, ah, man may dem ci àll bi utali ko sama bopp.
Kon daal Cheikh Ibrahima, su ma la déggee moom, reen loo ci mënta def amul.
Reen lu ne lañ ci def. Xam nga dana am mission boo xam ne bés dana ñëw dinañ ko def. Émission boobu nag su ma koy def, dama ci maye ay xam-xam. Bu yeboo nag su boobaa képp ku ñuy déglu, teel sa bic ak sa feuille. Ndax man sama yéene moo yaatu. Ndax nit danay déplacé wu ñëw ci man di ñaanlu Yàlla ci man. Léeg-léeg ñu ñëw, xam nga nit ñi, nit doomu aadama ndeysaan léeg-léeg mu jóg mais soxlaam rek lay gis, lay visé. Yow mi mu ñëw ci yow ne yaa koy defal dimbale ko. Dégg nga? Yow yaa koy defal dimbale ko ci kattanam ak ci tolluwaayam. Yaa ngi dégg? Xam nga am na ñu bëri dañuy ñëw naan ma seet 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 seet. Man dama dépassé seet. Seet. Ñun seet Yàlla dafa def ñun dañ ko dépassé. Yaa ngi dégg? Ndax fii ku nekk nee na ni lay seetee, ku nekk nee na ni lay seetee si wàllum seet. Waaye ñun dañuy seet ci ramlu, dañuy seet ramlu ci biddiw. Nit ki du lépp ngay wax, mais nit ñaa ngi jokkoo ak man ci bitim réew, seen aajo di faju ci mbirum këyit, ndax këyit dafa jafe léegi. Te këyit dafa am yoon boo koy ñaanalee nit. Dafa am yoon boo koy ñaanalee nit.
Yow ban yoon nga koy ñaanale suñu mbokk mudu mudu yi?
Danga suma sabila yasru amul lu mu mënut. Suma sabila yasru amul lu mu mënut.
Mu koy werd wala?
Waaw, dafa am yoon. Kooku il faut nga jokkoo ak ñun ñu wax la ko.
Waaw, moom da nga ko yow jërul nga koy def, da nga ko koy digal rek, moom mën naa toog fi mu toog def ko.
Kooku nit ki su bëggee tukki sax, am na yoon woo xam ne soo ubbee miim bi, dugal ci turam, dugal ci turu dëkk bi mu bëgg a dem. Sëñ bi, kooku ak a gaaw ci nga tukki yow.
Jooni jooni daal lay doon.
Da ngay tukki. Te li gën a garaaw ci tukki mi mooy, xam nga mag ñi bu njëkk seen doom yi suñu daan dem di tukki dañ leen daan yeb. Looloo taxoon kii di yomb. Ba léegi loolu mu ngi fi. Dañ leen daan yeb. Dañ leen daan yeb ci ay ñaan, dañ leen daan yeb ci xam-xamu baatin. Nga xam ne suñ demee lépp lu ñu soxla liggéey daf leen yomb. Yaa ngi dégg? Këyit daf leen yomb.
Cheikh Ibrahima, bëggoon naa ñu taxaw ci suma sabila yasaroo googu. Maanaam ku nekk bitim réew bëgg ay këyit, kooku da nga ko koy jox baat bi, jox ko secret bi, mu toog fi mu toog di ko wérd, wala yow yaa koy def?
Waaw, man nag Yàlla daf ma dimbale, sama xol dafa yaatu.
Sama xol dafa yaatu. Kooku da nga ko koy jox. Yow sa jëm bopp day jënd ay, dafa am lim bu muy jënd ci këyit, ay këyit. Yaa ngi dégg? Nga jox ko baat bi, moo xam bu dee français la jàng, mu bind ko ci français. Waaw, bu dee arabe la jàng, mu bind ko ci arabe. Yaa ngi dégg? Nga jox ko lim bi nga xam ne moom lay def, mu di ko sikar, nga xool. Waaw. Xam nga man nekkuma fi rek. Xam nga man Yàlla daf ma dimbale, may ma tawféex boo xam ne li may def du dërëm a tax ma di ko def. Wallaahi la xasim, lu leer laa lay wax. Ndax man ñi ma xam bëri na. Tey lay doog a génn di feeñ fii, mais ñi ma xam bëri na, xam nañ ma fu ne. Fu ne lay dem, fu ne lay dem.
Mu mel ne boobu xam-xam moom leer na te it am na solo. Xam naa ci wàllum reen boobu tey li fi li ñu bëgg a waxtaane waat su réewut ak moom, muy wàllum soccu. Ndax mel na ni am na ay secret yu ci nekk yoo xam ne si maanaam daal socc gàllaaj la. Mel ne am na yoo ci yor.
Am na sax loolu sax mën naa ci ñëw. Man am na sax ñu naan ma Borom socc bi am na ñu ma koy wooyee. Waaw, man dafa am ñoo xam ne borom socc bi lañ may wax. Mais man waaw, ndax socc bi dama ci Yàlla daf ma ci may ay mbir. Te soccu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko digle. Te soccu dafa bokk ci ñooñ lislaam, parce que gémmiñ gu set day taxit boo ci ñaanee Yàlla mu nangu ci zaahir rek ci soccu. Mais kii nag dafa nekk soccu baatin, soccu boo xam ne baatin la. Xam nga léeg-léeg da ngay gis mbër yi lu dugg ci biir arène bi di seex soccu. Socc boobu yu ci bëri sama soccu la man ci am. Leer laa la wax.
Waaw, gis nañ ko fi ay mbër yu mag yu bari di yori socc di socc.
Socc bi dafa jafe.
Kan ak kan nga fi jox socc yooyu ci ñun xam?
Non, non, du ma tudd tur. Man du ma tudd tur.
Waaye nga leeral ñi seetaan rek ñu
Non, xam nga lan moo tax du ma tudd tur? Xam nga xanaa xamoon man sama dëgg rek laay wax. Génn gi ma génn nii, leer na ma ne am na sama client yoo xam ne dinañ ci fiir. Dañ ci, waaw, dañ ciy fiir ci génn gi ma génn nii jàkkaarloo waa àdduna bi. Dañ ciy fiir ndax dafa am ñoo xam ne dañ ma xam te bëgguñ keneen xam ma. Xam nga li ma la wax.
Gars yi dañuy faral di wax ni ñu ne ponkal yi bu ñu amee sëriñ duñ ko bëgg a bokk kenn. Dañ koy wàcc ci roq bi rek.
Moo tax nag ndeysaan même ñëw bi sax insisté naa ko. Toog bi ma toog fii tey insisté naa ko de. Insisté naa ko ay yoon yoon yoon. Man daal biñ ma wooyee wax ma yu demee nii, ma ne ah alhamdulilah, waaye man am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xam nañ ma fu ne. Waaye comme nit ñi seen soxla yi daf leen ëpp doole te sonn nañ, foog nga génn nga am loo leen leeralal. Xam nga socc bi bu fekkee da nga ko seex di uti dara, borosul rek nga dugal sa poos.
Da ngay soccu rek.
Waaw, da ngay def ni bomb sa bëñ ba sentir na sa bëñ yi set na, wala nga bomb nii bomb mu jaar sa bëñ yi rek nga jël nga def sa poos nga dem nga xool. Bu dee këyit ngay wuti, aajo booy wuti, aajo booy wuti, cat. Xam nga nit da ngay jublu benn affaire di ko wuti, cat dugg ci yoon bi. Mais bu fekkee socc bi, socc dafay gàllankoor loolu, dafay gàllankoor cat, dafay dindi cat ci nit. Lépp képp ku wax si yow dara, socc bi boo ko defee si sa bëñ yi, wallaahi la xasim li ngay wëri danga ci jot. Te ba pare li tax ma di ko jox mbër yi tamit, xam nga mbër bu futteekoo def yaramu neen ci àdduna bi yëpp di ko xool, muy wax ak àdduna yëpp. Yaa ngi dégg, kooku cat daf koy gaaw a dugg. Yaa ngi dégg. Et puis tamit dafa am ci secret boo xam ne daf koy dox moom socc bi ci arène bi. Loolu nag du dañuy wax lépp. Loolu da ngay ñëw ba si ñun ñu wax la maanaam njëriñu socc bi. Socc bi da ngay ñëw ba si ñun, boo toogee ñu wax la njëriñu socc bi, lii socc bi di dox lépp ñu leeralal la ko.
Socc bi ndax mënoon doon xam secret am tuuti socc bi, maanaam socc bi lan la, gan façon garab la, xam naa it doo ñu wax lépp waaye nga wax ñu ci tuuti rek.
Waaw, socc bi nag damay bañ a wax garab gi tamit, ndax àdduna dafa doy waar te mën nga ko wax nit dem di ko uti, yaa ngi dégg, Yàlla def na mu koy jëndee baaxut, mu jox ko mbindeef mi du ko jëriñ dara. Te nit ñi dañuy gaaw jël loo xam ne dañ koy dégg rek. Xam nga nit danay dégg dara nii rek dem di ko wax te du ci xam dara. Xam nga loolu dafay am. Ñun nag Yàlla daf ñu may loo xamante ni muy suñu maam, suñu maam Njaag, amul lum xamutoon ci sunguf ak reen. Sunguf ak reen moom amul lum ci xamut. Xam nga dafa am nit ñu mënee wax, mais dafa am nit ñoo xam ne mënee ñu wax comme suñu genre gi. Man Yàlla dafa def wax sax dama ko mëneewul, waaye nag jëf nit ñi gis, kooku moom ñu ngi ciy dox lépp luñ man. Waaw, ci maanaa jëf.
Macha Allah, Cheikh Ibrahima, xam naa bëggoon nañoo jël ñëw ci yeneen point, waaye waxtaan wi, waxtu yi moo ñu xaw a dab, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi la doon seetaan.
Waaw, boo gisee ma tënk nii tamit, ñu ngi leen di sant di leen gërëm it ñëpp, di rafetlu bu baax seen teewaay fii, di rafetlu bu baax tamit, di ñaanal Yàlla képp ku ñuy seetaan, képp ku ñuy seetaan rek, yal na Yàlla faj sa xaajo, dégg nga. Di ñaanal Yàlla tamit Infos Rewmi, dégg nga, seen taxawaay ci askan wi, dégg nga.
Macha Allah, sunguf bii
ngi leeral ko suñu mbokk yi.
Lii sax daf lay maanaa tuuru bi mu tuuru nii dafay wane njëriñ li dëgg-dëgg, maanaa lijaaba bi. Gis nga sunguf bi, sama carte visite laa ci def.
Carte visite bi laa ci def, moo nekk nii. Sunguf bi dafa bëri ay jàngoro yu muy faj. Day faj hémorroïde, day faj, day raxas sax deret. Yaa ngi dégg? Day faj estomac, yaa ngi dégg? Day faj ballonnement, dégg nga? Soo bëggee utiliser sunguf bi tamit, mën nañ la wax li nga koy booleet, dégg nga? Danay ànd ak lem, danay ànd ak meew, danay ànd ak café, dégg nga? Da ngay tibb kuddu gu ndaw rek, yaa ngi dégg, nga def ko ci. Mais asma moom, asma de, wallahi moom it ni mu koy def dafa ëpp. Parce que waaw, asma, parce que ñu bëri sax feebar mu ngi leen di dal, fekk na lépp asma moo leen gën a sonal. Ñu bëri asma daal sonal na leen, surtout période yi ñu toll. Moom boo ko jëlee utiliser ko rek 2 jours, bu fekkee asma bi dal doon tere lekk sax, da ngay lekk bu baax.
Même day faj ndoxum siti.
Waaw, moom li muy faj bëri na. Non, beneen bi mooy faj ndoxu siti, bii du faj ndoxu siti. Déedéet, bii du faj ndoxu siti, mais beneen bi mooy faj ndoxu siti. Am na beneen boo xam ne tamit boo ñëwee dañ la koy jox, da ngay def ñaari kudd yu mag, nga def ko ci kii, ngay def ñaari kudd yu mag rek, nga def ko ci butéelu kii Kirène, mooy 1 litre demi bi si nga ko moom ngay jënd bu bees, nga def ko ci. Soo ko ci defee rek, yaa ngi dégg, jël sunguf bi, yaa ngi dégg, tibb ci ñaari kuddu, sotti ko ci, yaa ngi dégg. Soo bàyyee tuuti 40 minutes, da ngay gis sunguf bi yëpp wàcc ci suuf, ngay naan ndox mi, ndox mi rek ngay naan. Mais nag boo ñëwee nañ la wax ni ñu koy utiliser. Waaw, ni ñu koy jël.
Mu mel ni am na solo te it xam naa ni leer na, ndax sa adresse yëpp a ngi ci, sa numéro téléphone def nga ci sa photo, te xam naa ne loolu lu leerul daal duñ ko ci def. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ndax waxtu yi moo ñu dab.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di rafetlu tamit seen teewaay fii, leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla mboolem ku ñuy seetaan, dégg nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.